Salaamaaleykum président, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Noo gisee actuellement tey CNG initiative bi ñu def, woo Modou Lo ak Ama Baldé?
Lii initiative bu baax la. Day woon ne c'est le plaisir de la lutte, comme ni ngeen ko war a faral di ko waxee, di lancer xale yi message. Ça veut dire que xale yi, message bi ñu leen lancé avant manifestation bi, dégg nañ ko te appliqué nañ ko. Donc mag yi dañu wax ne ku def lu rëy am lu rëy. Moo tax CNG jël initiative woo leen fii ci CNG, récompense leen, wax leen ne ngeen continuer ci attitude yooyu, parce que ay modèle ngeen, xale yu ndaw yi dañuy seet ci yéen. Kon nag da ngeen war a joxe ay exemple. Exemple boobu nag moo tax le CNG ci biir réunion waxtaan seen biir, wax na ne tey la ñu defal décoration ñaari mbër yooyu dans le fair play. Waaw, je pense que suñu duggee ci biir di ngeen gis ay cadeaux yoo xam ne c'est très significatif, boo xam ne pour lancer message bi de la non violence.
Macha Allah, mais cadeau yi am na solo, mais dégg nañ ni ñu bari nee nañ Ama Baldé waru woon ñëw parce que CNG waru ko dagg 3 millions 600 ba pare convoqué ko ci yu mel ni moom muy ñëw ak li mu def ci làmb ji yëpp pour sauver bis.
Non, je pense que c'est pas sportif. Ñu ko xam ñoo xamul sport. Ama Baldé suñ ko daggee dafa am ay charte. Yaakaar naa ne lu bëri bàyyi nañ ko ko, am na lu bëri loo xam ne waroon nga ko def te defuñ ko, ndax dafa am combat ci kanamam, CNG teg ci tànkam. Kon tey CNG su ko wóowee ndax action bu mu def, fair play bu mu def, dafa war a uyu si CNG, mu xool CNG lan lay def ak moom. Loolu mooy sport. Ah, lamb ñun ñoo ko moomal suñu bopp, demuñ ko jéegaane fen. Donc ñun ñoo ko war a taaral, ñun ñoo ko war a rafetal. Donc xale yi suñ ko ñaawalee mu ñaaw, mais suñ ko rafetalee mu rafet. Adduna bi yëpp a apprécié Modou Lo ak Ama, action bi ñu def après le combat.
Macha Allah, am na solo père. Démb ñu gis ku mel ne Eumeu Sène waroon bëre ak la war a bëre ak xale bi di Tapha Tine, mu def geste boo xam ne ñu bari bi ñu ko gisee dañu kontaan, mu fàttali leen jamonoy Manga 2. Bi nga gisee loolu, lu sa xel dem?
Non, am mbégte lool, parce que ñoom xale yi ñaari séeréer lañu. Ku nekk dafa indi innovation. Tapha Tine dafa indi séeréer di fecc fecc séeréer. Eumeu comme d'habitude indi, mais gën a indi innovation, indi sor boo xam ne sor boobu dañ koy sànni, teg ko ci baatam, wàcc ci suuf, yéeg ci suuf. Donc loolu sport lay dundal. Dafa dellu soit janam jamono. Su dellu soit jamono nag, day wóona ne ñun suñu làmb ñu ñoo ko moomal suñu bopp. Donc félicité ñaari mbër yi, muy Tapha Tine boo xam ne Yàlla moo ko jox ndam, di félicité Eumeu Sène aussi boo xam ne Yàlla xañ na ko njam, xañ na ko ndam, wone ne sportif la, que Yàlla moo dogalee noonu. Ñu félicité ko bu baax a baax ci sportivité bi.
Mun naa ne Eumeu Sène fecc bu rëy bi mu fecc moo dàq bi suñu papa Manga doon fecc.
Mun naa dàq, parce que déjà moom ci jamonoom la tollu, ci dooleem la tollu. Mais bu père Manga tolloo ci jamonoom, lu raw loolu la doon def. Daf doon wàcc aj ci kaw, fecce ci kaw, wàcc ci suuf, sànni ñaari tànk yi de gauche à droite. Kon nag mbër su ma gisee mu def loolu, su ma xol day fees, damay kontaan, xam ne xale yi am na lu ñu topp ci suñu cosaan, parce que loolu mooy suñu cosaan. Ci suñu mag yi laa ko jëlee, ci ñoom Doudou Baka Sarr, ci ñoom Robert Diouf, donc ci ñoom Moussa Diamé. Ñooñu yëpp c'est des grands champions boo xam ne Yàlla jël na ko fi. Donc xale yi suñu fàttali ko jomaano ñooñu, yaakaar naa ne ça magnifié.
Ci xale yi jamono ji, ban xale ngay gis sa xel dem ci sa bopp, nga gis sa bopp ci moom?
Non, su ma waxee xale yi bi ma gis fu mu nekk actuellement, dañu wax ne damay far, suma xol mooy set mais sod. Mais xale yi yëpp ñoom laa yemale, parce que seen nijaay la, seen baay la. À chaque fois kenn su amee combat, dama koy ñaanal Yàlla nañu ñëw ci jàmm, wér gi yaram, compétir, parce que loolu seen ndam la te loolu seen liggéey la. Dafa nuroo comme par exemple ministre bu dem ci bureau am, nga ñaanal ko ne bu mu egg ci bureau bi pour liggéey, kon bugguloo kooku. Kon xale yi, ku leen tere loolu di def histoire boo xam ne da ngay yàq manifestation bi, kon nag yaa leen tere seen liggéey, kon bugguloo leen. Te xale yi mooy seen gagne-pain, ci la ñuy tërale seen waajur, ci la ñuy tërale seen xarit yi. Donc yaakaar naa ne dañ leen di war a encourager, di ànd ak ñoom ci fair play.
Ku tudd Manga 2 wax ko ci làmb, mystique yi nga xamante ne gis nañ ko ci làmb. Modou Lo ñëw ci làmb, indiwul benn mystique. Noo ko gisee?
Non, li ngeen di wax indiwul benn mystique, d'accorduma ci. Modou Lo indi na mystique. Mystique dafa bari ay façon.
Je pense que mystique Modou Lo indi, su ngeen xoolee bouteille yu mu indi ak ñu mu indi, donc indi na mystique, ma indi na stratégie. Xam ne Modou Lo, Ama Baldé jàppkat la, mu xañ ko bañ a takk téere ci loxo bi, parce que su fekkee ne takkoon na foofu, Ama munoon na am fu mu jàppee loxo bi pour lu mu boot boot bi dem bu baax. Mais stratégie bu aussi, xam na ne jàppkat la, Ama jàppkat la aussi, mu bañ ko tere loolu yëpp. Donc loolu ci technique la, ci encadrement la, ci la bokk.
Maa ngi lay jaajëfal baax.
Merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.